Ama Baldé, lépp lu may dugg rek dama koy maîtriser ba pare doog see dugg.
Modou Lo, ndax maîtriser nga ko avant ngay dugg ci moom bu baax a baax?
Waaw, koo topp 14 ans kañ maîtriser na ko.
Maîtriser nga ko ci biir géew?
Waaw, parce que laal nañ si biir géew mbapat. Xam na, xam naa ne champion la, xam naa ne ku am kàttan la, comprendre.
Mais mbapat nag ba bokkul ak arène ba de. Arène ba moom dafa am ay coup.
Non, mbapat a gën a métti arène. Pour man mbapat a gën a métti arène.
Mais jàngat nga adversaire bi, xam ni muy bëree, xam ne fii boo ko fa eggee di nga ko daan, moom tamit fii bu la fa eggee dina la daan.
Non, xam naa ne bërekat la, xam naa ne bërekat la, xam naa ne champion la.
Lan nga gën a xaar ci seen combat? Xeex bu metti wala bëre bu intense?
Amateur rek, amateur yi moom xam nga dañoo nekk, dafa nekk combat boo xam ne 3 ans amateur yi ngi koy xaar. Kon tey war nañoo bàyyi amateur xel bu baax a baax, comprendre. Lépp loo xam ne day njëkk si man rek, yàlla na njëkk si amateur yi, mu neex si amateur yi ba pare. Après lépp luy mujj rek mu ñëw si ñun.
Maanaam amateur yi, yow la 13 mars nga leen fay seen bor.
Waaw.
Xaar bu yàgg bi.
Xaar bu yàgg bëgg naa Waaw, bëgg naa leen fay sama seen bor si lépp, si dugg si bi, si ambiance bi, si xam gis ni kii mbër la, comprendre na, dox na doxinu mbër, comprendre na, xam làmb dëgg, xam na làmb dafa am, làmb dëgg dafa am.
ak coono yi nga daj, sa adversaire daj.
Bëgg naa amateur yi gis.
Waaw, ambiance rek nga wax, mais ci biir géew bi tamit xeex amateur dañ ciy kontaan.
Waaw, kon lépp rek amateur yi lépp rek nañ ñëwandoo, xam nga.
Nga jàpp def mu dindi, mu def nga dindi.
Xam nga tey am na ñoo xam ne tuusu Ama wala tuusu Modou Lo, am na ñoo xam ne sotteeku Ama wala sotteeku Modou Lo, am na ñoo xam ne Modou Lo daw moom la ñuy ñëw, am ñoo xam ne Ama daw. Xam nga digg géew mooy dernière chose, moo mujj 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 si man ak moom.
Côté xeex bi, am na ñu ne suñu yoroon Ama Baldé duñ ko xeexloo ak Modou Lo. Ndax Ama Baldé gëm na loolu?
Non, gëwuma ko franchement.
Ama Baldé ndax ñeme naa takk fitam xeex ak Modou Lo?
Luy takk fit?
Di jëf njàmbaat ni nga defoon sa combat ak Malick Niang, sa combat ak Tapha Tine, ñu ni da lay duma, nga ñëw cokkaas ko, nax ko, daan ko. Mais est-ce que Modou Lo tey, Ama Baldé dina takk fitam raag ak moom, mu dóor mu fay, nga dóor mu fay?
Non, man boo gisee làmb ma naan ku dàq bëri, ku dàq xeex, parce que tey bugguma nit, pour man nit waroo wax sa bopp, dangay bàyyi nit ñi jëfal, gisal sa bopp. Moo tax tey sama signature yu bëree bëri doo gis may xasante, doo gis may yuuxu, doo gis may def dara, parce que dama jàpp ne lu coow lu bëri bëri bëri, ma adversaire bi ñooy daje. Xam na kon ma concentré wu sama adversaire moo ëpp solo. Yu bëree bëri may nekk di ko def ak yooyu, moo tax may yombal naan ku dàq bëri, ku dàq xeex, yàlla na la yàlla may.
Mais pare raag ak moom.
Waaw, mais lépp laa fay fekk.
Yéen ñaar ñëpp dem ardo. Yéen ñaar ñëpp dem ardo.
Moom Modou dafa ñëw pour duma ma, man pare na.